TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di siyaare bu baax suñu kilifa gi nga xam ne moom moo fi agsi léegi, di sëriñ Mouhamadul Xabbaan moom Cheikh Mouhamadou Fadal, mi nga xam ni moo fi nekkal sëriñ Abou Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñi ngi koy siyaare bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci jotaay bi nga xam ne bokk na ko ñun, di ko ñaanal suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar, ba li ko sëriñ bi dénk ci liggéeyu alxuraan bi ak liggéey yu rëy yi nga xam ne mi ngi ko ci def, te loolu ñëpp seede ko. Ñu ngi ko ñaanal suñu borom mu defal ko ci tawféex, defal ko ci ngërëm, ba mu matale lépp ci barkeeb sëriñ Touba, waaye ci barkeeb borom weer wi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, muy Cheikh Maodo Fadal. Kon xam naa ne mbokk yi, ñu gën a ànd ak sëriñ bi teewlu waxtaan wi, te kenn ku ne bañ a jug fi nga toog ba sëriñ bi yewi mbooloo mi yépp. Kon xam naa ne ñu jox sëriñ Fallou mu àggale li mu doon waxtaane rek, te mooy sëriñ Fallou ak xidma. Mi ngi tolloon ci di ñu xamleel lan mooy xidma. Kon xam naa ñu teewlu ko baax a baax rek. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadil, ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu wayjur sëñ Modou Xabaat Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadil, di ko ñaanal suñu borom dëgëral taxawaay bi, ndax ku am taxawaay la ci yëngu yi ñuy defal Cheikh Mamadou Fadil. Ñu ngi ñaan lim ci séntu, yàlla na suñu borom jox ko lu ko gën a kawe te ñu ànd koog moom. Maa ngi tolloon ci leeral ne sëriñ bi lim andi ci tasawuf gi mu fi fekkoon mooy xidma. Waxoon naa ne bu ñëwee ci Cheikh Mouhamadul Fadil nag, dañuy wax ne la ma waxoon ci laataa ñuy julli, ne sëñ bi dafa wax ci ak xasida ne: "Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yallaahu." Daal di waxaat ci geneen xasida goo xam ne moom mucc sindi di la wax bayt bu njëkk bi, beneen bayt bi mi ngi ko wax ci ik fi nii, ik fi nii ci xasida yu mujj yi la bokk, njaareem la wax ne: "Fataxta li kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika yaa fattaaxu yallaahu." Mooy moom sëñ bi musta deñ di fëgg, man qaraa al baaba wala wala dañuy jàngaloon ci Nahju Qadaa al Haaj, musta deñ di fëgg buntub suñ borom subhaanahu wa taala, musta deñ di xam ne suñ borom subhaanahu wa taala jombuta maye dara ba may ko lépp, mu indi kon kulla baabin kunta fatihahu. Noonu sëñ bi def nag, yàlla def ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxawaay bu mel noonu la Cheikh Mahamadou Fadil amoon ci sëriñ bi, musta deñ di taxaw mel ne yalwaankat ci kanamu sëriñ boobu nga xam ne du jeexal dara, ndax suñ boroom moo ko wax, moo ko ko jox, ndax Sëriñ Tuubaa waxaat na ne: "Yaa maalikal mulki li wasaxta duna jawon fil mulki wal malakuti dahira."
Kon buntub Sëriñ Tuubaa boobu mu taxaw temm di fa fëgg, di fëgg, di xool lu neex Sëriñ Tuubaa, di xool lu sëñ bi bëgg mu nekk ca, moo ko may, moo waral maa fëgg buntu Sëriñ Tuubaa boobu moo waral moom ci boppam mu nekkoon ci xidma. Xidmaam googu nag mi ngi ko tàmbalee woon ci taxawal ay néegu Yàlla. Waxaguma jumaay Tuubaa, bu ma waxee néegu Yàlla nag accès guma ci jumaay Tuubaa ji. Jumaay Tuubaa ji dinaa ci ñëw soob Yàlla. Ay jumaa yi yoo xam ne yu fi yàgg lañ, yoo xam ne Sëñ Fallu moo ko taxawaloon. Boo demee Mbàkke Xewar, boo demee Gédé, boo demee Touba Bogo, ci ak dundam la ko taxawal ci mbirum boppam. Lim taxawal tamit ci ay daara alxuraan, loolu ci waxoon naa leen sànq ne leen xidma mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ku ne xam na ne ku tabax jumaa moom dong mënu faa jullee, faaw ay nit danañ ci jullee. Kon day ubbi buntu jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ni ko noonu tabax ay daaray alxuraan yoo xam ne dafay jànge alxuraan, tabaxal ay nit ay kër yuñ dëkk, taxawalal ay nit ay kër yuñ dëkk. Loolu su ma ko waxee ñëpp danañ xam, ay kenn ku nekk daanaka ci ñun xam ne koo xam ne kër gam am Sëñ Fallu moo ko ko jox. Taxawaay taxawu ñu bëree bëri ñu dem jàngi ji xam-xam, yóbbu ñu bëri ñu dem aj Màkka, yóbbu ñu bëri ñu dem aj Màkka. Wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Sëñ Modou Xabaan nii Sëñ Fallu yóbbu na ko Màkka ci bind kaamil bu bind kaamil. Kon day mel ne wax ji am na seede. Noonu itam xidma boobu doon xidma jaam yi dafa dugg ci buntu fëgg buntu Cheikhul Khadim. Waaye taxawaay yim def ci Cheikhul Khadim day mel ne mooy dëgg dëgg xidma ci moom. Taxawaay yooyu nag ba mu tàmbalee dafa yàgg. Waxoon naa leen ko, ci jumaay Tuubaa ji la tàmbalee. Li may waaj a nettali nii nag, kenn nettaliwu ma ko, sama nopp ak làmmiñu Sëñ Fall maa ko dégg. Maa ko dégg mu wax ko ci ab kaset boo xam ñëpp dégg nañ ko. Moom moo ne dafa nekk ci ab barab moom ak Cheikh Mamadou Moustapha, Sëñ Massamba, Sëñ Mor Roqee Bousso. Sëñ bi ne leen: lii ma yor nii de, doom wala jarbaat wala rakk taxul nga am ci, waaye jaayante mooy tax ma am ci. Mu daal di jaayante. Jaayante googu moo jur sëriñ bi digal ko mu sañ ci Ndindi. Wax ju gudd la, waaye li ma ci ñor fii mooy ci jumaay Tuubaa ji. Ci jumaay Tuubaa ji moom ci boppam moo nettali ne sëriñ bi moo leen woo. Defe naa moom bi mu koy nettali boole na ci maam Thierno, boole na ci sëñ Massamba, boole na ci sëñ Mbàkke Bousso, ne damaa bëgg ñu tabaxal ma jumaa fa Tuubaa. Bu ko defee kenn ku nekk na ca taxaw. Daal di wax maam Thierno ne ko nekkal jëwriñ ji, wax sëñ Mbàkke Bousso mu bind sàkku autorisation, kenn ku nekk mu jox la loo war a def ci jumaa ji. Bañ tàmbali, moom Sëñ Fàllu bokk na ci maam ñi maam Thierno Birahim waxoon ne nañ dem ndokk xooli ji xeer yi mën a tabaxee jumaa ji. Xeer wañ ca njëkk a def, moom moo ko jëlee ndokk andil ko maam Thierno ne ko xeer wu mel nii de mën naa tabax jumaa ji. Loolu ni ma ko waxee sànq, làmmiñam ak sama nopp, kenn nettali mu ca la waxee ne ba may dem ndokk ak a dikk, diggante ndokk ak Ndindi, ci laa yónnee ci sëñ bi xamal ko ci li ma nekk. Ci la ma sëñ bi waxee ne da nga ma doon laaj saa su nekk di sàkku ci man ma jox la nga liggéeyal ma. Ab liggéeya ngoog, ku ñëw na la ca bàyyi, ku ñëw na la ca fekk, kuy dem na la ca bàyyi. Ba mu ko waxee ba noppi dañ ne loolu lii nag ci laa nekk ba léegi. Bi mu koy wax boobu fekk na mu ubbi jumaa ji ba noppi. Ci gàttal, jumaay Tuubaa ji ni seng suñu kanam, xeer wañ ca njëkk a def loxob Sëñ Fàllu la moom ci boppam. Loolu lii tamit moo ko wax làmmiñam ak sama nopp. Xeer wa wañ ca njëkk a def maa ko ci teg, xeer wuñ ci mujjee def yi tamit maa ko ci teg. Loolu moo ko wax. Kon xidmaal gi mu xidmaal Sëriñ Tuubaa, tudd jumaay Tuubaa ji, mokkal nañ ko ñun ñëpp, mokkal nañ taxawaayu Cheikh Mamadou Fadil ci jumaay Tuubaa ji, fa mu ko fekk, fa mu ko yóbbu ak ba jumaa ji noppee taxawaay yéen ci def. Taxawaay yéen nag bokk na ci indi fi Daarul Maarif Islamiya, mooy fu ñuy jàngee xam-xam ci biir jumaay Tuubaa ji. Te xam ngeen ne ci mbébéti Sëriñ Tuubaa yi gën a mag la bokkoon. Daare kaamil ji ci Tuubaa itam ci biir jumaa ji moo ko dekkalaat. Sëñ bi tàmmoon nag def Daaru def lu daara kaamil fu mu dëkk, ndax kaamil yooyu mu daan jàngalu tàmbale woon ko ci yéen Jolof wala boog Gànnaar, tàmbale woon ko Gànnaar ci yéen Jolof ba Njaareem. Touba Sëñ Fallu moo ko fi dekkalaat. Loolu xidma la gum defal Cheikhul Khadim. Bokk na ci xidma yi defal sëriñ bi tamit jum màggalu Touba gi. Màggalu Touba, sëriñ bi daa joxoon ndigal ne kenn ku nekk na koy defee fa mu dëkk, santale ma Yàlla. Moom moo woote na ña na ñëw Touba. Lii tamit làmmiñam ak sama nopp, moom moo ne sëriñ bi moo ko doon taxawee fa Njaareem. Ba mu demee Sëriñ Modou Moustapha di ko taxawee, daal di wax ne man nag damaa deful ku ngott, ndax su ma sañoon lu baax lay am te ñëpp laa koy bokkal. Loolu moo doonoon prétexte woote jumaay Touba, ah, màggalu Touba. Kon màggalu Touba, Sëriñ Fallou moo ko indi fii ci Touba. Loolu xidma la gu mu defal Sëriñ Touba, ndax ñun ñëpp gis nañ màggalu Touba lim def ci Touba. Xidma gi mu xidmaal Sëriñ Touba itam da cee bokk ñeenti xible yi nga xam ne moo wër Touba yëpp, yoon yi fi dugg, yi fi jógee ñëw Touba moo fi anti. Loolu tamit Yàllaa ko dogal. Li may wax nii yëpp nag, gone ak mag ñoo ci bokk yow, ñun ñëpp ñu ngi ci teg suñu bët. Tëli yaa ngi fi ba léegi, jumaay Touba ji moom ya mënu fee jóge, du fi jóge. Màggalu Touba gi tamit du fi jóge. Daara kaamel ji ma wax sànq mi ngi ne ñu koy suñu wet, Daarul Maarif Islamiya mi ngi fi ba léegi, nit ñaa ngi fi jàng xam-xam ba léegi. Suñu as jaxate moo ko jiite, Yàlla na ko suñu borom dëgëral. Bokk na ci xidma yooyu tamit yaatal Touba, li ñuy wax lotissé Touba. Touba mbedd yi fi nekk te nekk fi mbedd cosaan yépp dañoo jëm si ci jumaa ji. Lotissement bu mel noonu, dëkk bu normal noonu, ci loxol Sëñ Fallu la ko suñu borom sottalee, donte dénkoon na ko ay nit. Loolu tamit xamees na ko, Sëñ Fallu xalifa la woon, xalifa général des mourides. Liggéey bi muy def mook murid yi ñoo koy ànd. Beneen bi mooy fii ñu jàkkaarloo ci armeel yee ba fi ba bi Sëñ Fallu di nekk xalifa, miiré wuñu woon miir bi, miir ba moo ko fa def. Beneen bi mooy li ëpp li fi njëkk ci fu ñuy fajoo, li fi njëkk ci fu ñuy fajoo ci Touba, Sëñ Fallu moo ko fi andi. Loolu tamit Yàlla dogal na mënees na ca toog loxo ba léegi, ndax mi ngi fii ci 28, ñu tuddee ko Soxna Fat Jaxate, wayjuru Cheikh Saleh. Yàlla na suñu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Beneen bi mooy marché Ocass. Marché Ocass ba tey tamit lu ñuy teg loxo la, ndax mu ngi nii ci suñu wet, Sëñ Fallu moo ko andi Touba. Marché Ocass moom, barkeeb marché Ocass ak barkeel bu mu barkeel ak jeexit bu mu am ci Touba, loolu tamit daanaka jërul waxtaanee. Kon buñ doon lim ay xidmaam ci sëriñ bi, duñ fi jóge. Ginnaaw li ñuy waxtaanee Sëñ Fallu ak xidma nag, faaw ñu waxtaanee xidma googu mu doon xidmaal sëriñ bi, lu mu ko jariñ. Baat boobu moo wax xidmaal gi mu doon xidmaal sëñ bi, lu mu ko jariñ, jubluwu maa wax ne Sëñ Fallu da doon xidmaal sëñ bi ngir séntu ca njariñ. Déedéet, moom bëgg Sëriñ Tuubaa moo taxoon moo ko doon liggéeyal, ni Sëriñ Tuubaa defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daani ila madxi nabi xubbu zaatihi la wax, maanaam bëgg jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral liggéey bi. Moom tamit bëgg jëmmi Sëriñ Tuubaa moo waral fenn fu nekk mu xeeñtu fa daray Sëriñ Tuubaa. Loolu nag njariñ li muy jur mooy Sëriñ Tuubaa dafa am loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala defalu ko kenn. Laataa Sëriñ Tuubaa di ñëw defalu ko woon kenn. Bi sëñ bi ñëwee, sëriñ bi dong la ko defal, ginnaaw sëñ bi defalaatu ko keneen. Mooy ubbil ko suñ borom subhaanahu wa taala lépp lu muy maye, bu ko Sëriñ Tuubaa bëggee am na ko. Su fekkee Sëriñ Tuubaa bëgg na loolu Yàlla di maye, am na ko. Sëriñ boobu nag wax naa leen ci tàmbali gi ne noonu mu defoon Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu ko wala boog noonu la ko Cheikh Mamadou Fadil def ci anam yépp. Kon njariñ lu njëkk la mooy ñun ñii ñëpp mën naa am ci ñun ñoo xam ne Sëñ Fàllu moo dañ koy tudd, dañu tudd, waaye nekk gi mu nekk ci xolu nit ñi moom, ñim nekk ci seeni xol du seeni pexe, dañ ko bëgg noonu rek. Mën naa am sax xam nga ne bëgg nga ko, waaye buñ la laajoon lu tax nga bëgg ko fii ba suba doo ci indi ay leeral. Te xol nekk ci xolu nit ñi, njariñ féetewu ko kaw, ndax nit ñi buñ la bëggee duñ la fàttee ñaanal, Loo woote ña nga ca, lépp lu la nar dal sa kaw danañ taxaw sa diggante ak moom. Kon bokk na ci njariñ jiitu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa nekk gi mu nekk ci xolu nit ñi. Ñaareel ba mooy ñun xam nañ Sëriñ Fallu doomi Sëriñ Tuubaa la ak Soxna Awa Bousso, waaye fi mu ne kenn ku nekk ci ab ruq mën naa am bis jaar nga ak Sëriñ Fallu foo xam ne doo ko nettali. Loolu mooy lan? Mooy waxuma la moom ak fajuk aajo laa bëgg a leeral foofu. Waxuma la moom day daa am fajuk aajo, waaye sax ay nit yu ko xamut, yoo xam ne xamu leen, da leen a fajal aajo ba tàyyi. Loolu lan lañ ciy dégg mooy xidmaal Serigne Touba fajuk aajo ma nga ca. Fa ma koy tëjee nag ci xidmaal Serigne Touba, njariñ li mooy ngërëmul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Xidma day indi ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla Serigne Touba da ko leeral ci tontu gum doon tontu Sëriñ Fall. Wax naa leen sànq ne Sëriñ Fall bi mu nettalee jotaay boobu nag, moom moo wax ne damaa bind yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatihan ma kaana qabl murtaja bi utubu watiya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada et cetera. Ba sëriñ bi tontu ko, la ko sëriñ bi tontu nag mooy ngërëmul Yàlla dëgg. Suñ Borom sëñ bi da ko tontu: wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Loolu suñ Borom subhanahu wa taala da koo tontu ay gaa, ay nit, mooy innama yuminu bi ayatina alladina ida dukiru biha xarru sujjadan wa sabaxu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun, tatajafa junubuhum an ilmadaji'i yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Melokaan wii nag ku ko mel, fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrati ayunin jazaan bima kaanu ya'malun. Loolu la sëñ bi tontu se Cheikh Mamadou Fadil ci ba mu koy sàkku, ba muy jaayanteeg moom. Loolu lañ ci dégg mooy mën naa am, waxuma la sax nangul naa la sa njëbbal gi, nangul naa la liggéey bi ngay liggéey, waaye liggéey bi ngay liggéey nii, li la ci nar a fekk ci ak payoor, li la ci nar a fekk ci ay may, yow sax mënoo koo xam. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrati ayunin jazaan bima kaanu yamaluun. Sëñ Fàllu itam xidma googu mu doon xidmaal Sëñ Tuubaa, wax naa ko sànq, moo jur yërmande gu mu am ci doomu aadama yi. Gaa yi doon yëkkati kuréel sànq, doon nañ fi jàng xasida ak li gayrika la nashku, li gayrika la nashku, te lañ fekk Sëñ Fàllu wax na ba àggal, tuddul boppam. La nashku walasna naqaafu durra fa min mushtakin faqran wa min mushtakin bala. Noonu boppam rek lay wax, ñeneen rek lay wax. Fa kun daafian shakwa aljamii wa ammahum bi lutfin wa kun raufan lutfa raufan bina barra wa yaa aaliman minna ngay dégg wuqufa dalilin qad waqafna bi baabikum. Maam nga xam ne génn na ci boppam, nit ñi kese la doon ñaanal foofu. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa boo ko bëggee def, faaw kon nga am yërmande gu fees dell ci doomu aadama yi. Ci tënk, ñi nga xam ne ñoo nekk am mbooloo bëgg a liggéeyal Cheikh Mamadou Fadil, dinaa leen wax ñetti baat. Bi ci jiitu mooy Sëñ Fàllu kuñ ku yayoo ñu liggéeyal ko la, mooy benn. Ñaareel ba mooy kuñ war a liggéeyal la, mooy ñaar. Ñetteel ba mooy la ku ko liggéeyal sab liggéey du nax saay. Lan moo tax ku yayoo liggéeyal la? Mooy daa am ngërëmul Cheikhul Khadim. Ku am ngërëmul Cheikhul Khadim, foofu la bët yam. Ngërëmul Sëñ Tuubaa kenn mënu kaa weesu, ndax mooy ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ngërëmul Yàlla. Kon yayoo naa liggéeyal. Des ko war a liggéeyal mooy daa am loo xam ne kenn amu ko, te ku ci bëgg a jot faaw nga liggéeyal ko. Ab liggéeyam du nax saay nag, yaakaar naa jërul mu koy wax kenn. Kenn ku nekk bu fekkee mës ngaa yëkkati ab jéego ci Sëñ Fàllu, gis nga téeméeri jéegoom yoo xam ne mënoo ko woon a jéego, te sa benn jéego boobu moo waraloon mu jéegool la ko. Ginnaaw nag dañoo nekk foo xam ne ci jotaay boo xam ne am mbooloo ñoo ko taxawal, faaw ñu taxaw ci liggéeyu mbooloo. Suñ Boroom subhanahu wa taala moo nu digal booloo: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Am na ci jaamu Yàlla yi ay jaamu Yàlla yoo xam ne fardu ayni la tudd. Fardu ayni mooy li war kenn par kenn la war, waaye faraid ayni yooyu léeg-léeg mu doon loo xam ne mbooloo képp ñoo koy def mu baax. Julli ajjuma par exemple, mbooloo bu ko mbooloo deful, julli ajjuma du baax, te pourtant fardu ayn la, kenn par kenn la war. Aj Makka kenn mënu koo def yow dong. Julli ci mbooloo ak julli yow kenn tolloowuñ. Kon mbooloo Jëriñul rek defandoo wala mbooloo mu dajaloo, waaye dafa nekk ndigalul suñ borom subhanahu wa taala wàcc ba ci ñun murid yi nga xam ne Serigne Touba liggéey yi nga xam ne ay liggéeyam ya loo xam ne moo ko doon liggéeyal boppam, mbooloo mi la doon woo di leen ko liggéeyloo. Jumaay Njaareem, jumaay Touba moo ci firnde yu gën a mag. Kon ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci gën a booloowaat te xam ne liggéeyal Cheikh Mamadou Fadil mii ngeen di sàkku, wax naa leen ko sànq, yeyoo na ko, warees na koo liggéeyal, te ab liggéeyam du nax saay. Booloo la laaj, ndax ñun kenn par kenn mënta dem, te buñ booloo kenn ku nekk la nga ca bëgg da nga ko ca am, da nga ko ca am, donte da ngaa booloo ak ay nit def ko, te boo beroo yow kese la nga bëgg a def lépp mënoo koo def. Kon faaw ñu gën a sawaraat ci booloo. Ci gàttal daal, moom maa ngi tëjee baatam boobu mu doon wax ne kii nu am kenn amu ko, nanu ko ñun kese ñoo ko am. Waaye nag nun moom xawma moom fu mu ne ak ci fu mu dugg, waaye ñun foofu ca moom lañ dugg, te xam nañ ne ki ñu am kenn amu ko. Yàlla nañ yàgg a seey, yàgg a lab, yàgg a nuur ci moom, ci barke Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Fallou ci waxtaan bu am solo nga xam ni indil nañu ko ci sëñ Fallou ak xidma ak lim defal murid yi yëpp, te loolu lépp mooy lim liggéeyal sëriñ bi. Yaakaar naa ni ni mu ko tënkee nii, lim ci jot a wax rek day wane ni sëriñ Fallou ko yéene woon jaam ñi njariñ la, ndax lim fi tudd lépp jamono jam ko fi def du moom moo ko doon jëfandikoo, waaye nit ñi ñoo ko doon jëriñoo. Ndax ku la tabaxal defal ab marché bëgg na nga liggéey am ay koppar, yéene na la alal, waaye ku la defalal juma yéene na la àjjana. Ndax Sëriñ Tuubaa daan na wax dénkaane benn doom boo xam dana ko woon su ngeen ku ngeen mënta liggéeyloo bu leen ko dig àdduna, waaye ku ngeen mënta jaamuloo Yàlla bu leen ko dig aljana. Kon bu defee loolu yaakaar naa ni murid yëpp la ko defal. Kon moo tax cant ko ak sant ko bu wér Sëñ Fallu moom murid yëpp la war, te loolu jamono sax firndeel na ko, ndax moom boo demee ci kër goo xam ne duñ ay jullit sax man nga faa woo am Sëñ Fallu mu wuyu la. Kon moom ñëpp seedeel nañ ko ni nit ku baax la woon te boroom jikko yu rafet la woon. Sëñ Modou Mamoun Niang nee na mos naa di toog bis ci moom muy sant di sant di sant di wax lu bëri te noppiwul. Nee na mu wax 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 ba amatul mun wax, mu jékki-jékki ne tudd suñu borom ne Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Modou Mamoun Niang retaan ko, mu ne ko damaa amatul lu ma wax. Kon moom yaakaar naa ab santkat la woon, te loolu yaakaar naa ni ñëpp seede nañ ko, ñëpp xam nañ ko, ndax ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sopp. Am na sëñ Basiiru moom sëñ Tuubaa daan na wax naan sëñ Fallu de wilaaya gi ci làmmiñ wi la nekk, lu mu wax mu am. Te loolu bokk na ci li koy firndeel ci jamono bari na lool. Boo demee fii ci ginnaaw Njaareem am na fa dëkk boo xam ni dañoo mos di ñaanloo sëñ Fallu ndox ak garab gu tudd new. Maanaam dëkk ba boo fa demee ba léegi nii seen ndox yaakaar naa ni benn ndox gën a koo neex ci Sénégal. Waaye boo duggee ci dëkk ba, boo ngay génn dëkk ba ay new rek ngay gis. Maanaam dëkk bi mu ngi ci ginnaaw Njaareem nii, comme neex mën nga faa dem. Boo demee ñoom ñoo la koy nettali, ñoom ñëpp waa dëkk ba ñoo la koy nettali. Yaakaar naa waa dëkk ab dëkk nag mënuñoo maase ci wax lu dëgg. Gis nga am na ku ñëwoon ci moom koo xam ne da ko waxoon na ko loolu xesal bu ñëpp dégg la, yaakaar naa ne ko boo demee Mbàkke boo wàccee koo njëkk a dajal moo si soxna. Maanaam ku góor ki juddoo ci sëy booba, man moom ko nettaliwaat ba démb, ñàkk ni da ngeen ko dégg mu wax, waaye kooku moo nettaliwaat ne moom ci sëy boobu la juddoo. Nga xam ne sëñ Fall dana ko boo wàccee Mbàkke koo njëkk jigéen koo njëkk a jot mooy soxna. Gis nga ngi gis gii nga xam ne ñu bari ñu ngi koy barkeelu ak yu ni mel. Nit yàgg naa dikk ci kër gi indi ay soxlaam wala indi ku ñu màtt, ku dara màtt wala dara, bu dikk fee dikk fekk fa sëñ Fallu mu laale ko ngi gis gii ngeen di gis mu wér. Loolu nag gis nga courant mii rek fu am jafe-jafe courant fuy maas Lu ko jege courant ba day daal di maasaale. Ndegam courant moo man lool nag, asamaan nitu Yàlla. Kon sëñ Fallou moom, yaakaar naa ni lii ñu ko defal nii tey yeyoo na lu ko ëpp. Te daan naa wax it ne, te loolu Yàllaa ko dogal, maanaam sëñ Fallou mooy ruuxu Sëriñ Touba. Maanaam buñ nee la dëgg dëgg secret sëriñ bi, maanaam sëñ Fallou mooy sëñ Fallou. Ndax suñ borom ba mu dajalee ba mu bind nit ñëpp, am na ay yonent yum ci junni junni yonent lañ, junni junni yonent yi am ñum ci tànn tudd leen ci biir Alxuraan. Mu tànn ci ñooñu tudd ci indiwaat ci juróom muy ulul azmi. Mu tànn ci biir ulul azmi benn yonente mu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir yonente Yàlla Muhammad nag mu tànnaat ci kenn muy jëwriñu jullit ñëpp, muy Seexul Xadim radiyallahu anhu. Ci biir Seexul Xadim nag mu tànnaat ci kenn muy Seex Muhammadu Fadal. Te lépp lu ko waay di liggéeyal rek, loolu du naax saay. Kon doom ji nga xam ne moo toog ci suñu wet di sëriñ Xaban moom Seex Muhammadu Fadal, ginnaaw ni ko sëriñ Fallu waxee léegi, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee suñu borom mu sàmm ko te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci biir Alxuraan, maanaam bu def ko. Sëriñ Fallu nit daan na ko laaj nan ko lu tax loo wax mu am, mu naan ko bëri lu ma jàng Alxuraan rek. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, ndax bi nga dikkee ci jotaay bi rek lañ xam ne maanaam jotaay bi sëriñ bi nangu na ko, ndax yéen fépp fu ngeen toog rek maanaam suñu borom wàcce fa yërmaane, wàcce fa barke. Te lépp fu ngeen toog rek, lépp luñ fa def, suñu borom du xoolal ci jaam yi nekk ci biir jotaay bi la ñuy def, waaye day jël jëf ji àggale, ak day jël jëf ji yëgal ko ci seeni jëf, te yéen seeni jëf lépp lañ suñu borom nangu. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom ci taxawaay bi ak jàpp gi nga xam ne jàpp yaa ngi ko jàpp ci liggéey bi ci biir kër gi, suñu borom gën laa dëgëral, gën laa sàmm. Kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, sëriñ bi nee na wax ji dina gàtt lool, ndax ñi jiitu
di ay tuut tànk di doom,
di ay tuut tànk di ay doom,
lépp jëm ci sëriñ bi, Li ñu wax doy sëkk.
te lépp jëm ci sëriñ bi. Li ñu wax doy na sëkk.
Waaye dañ leen di nuyu rek.
Waaye dañ leen di nuyu rek.
Di leen sant.
Di leen sant.
Nuyoo boobu nag ñu ngi koy jëlee ci kilifteefu Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Nuyoo boobu nag ñu ngi koy jëlee ci kilifteefu Cheikh Mahamadul Muntaxa.
Ci ndigalu Cheikh Abdou Baraka.
Ak ci ndigalul Cheikh Abdoul Baraka.
Yal na leen fi suñu borom bàyyi te yàggal leen.
Yal na leen fi suñu borom bàyyi lool te yàggal leen fi.
Ba ñu àggale yéene mag ñi.
Ba ñu àggale yéenee mag ñépp.
Jotaay bi nag dafa dal xel lool.
Nee na jotaay bi dafa dal xel lool.
Bi ma dikkee.
Ndax bi mu egsee.
Fekk suñu doom.
Fekk fi ay doomam.
Waxtaan bi daa doyoon sëkk.
Waxtaan wi daa doyoon sëkk.
Ndax ñun dañoo ñëw ngir wettali si leen.
Ndax moom dafa ñëw ngir wettali si ñu rek.
Soññ leen.
Ak soññ ñu rek.
Ñaanal leen.
Ak ñaanal ñu.
Waaye li fi mat a wax lépp.
Waaye li fi mat a wax lépp.
Wax nañu ko.
Wax nañu ko.
Kon ñoo ngi leen ñaanal seen barkeb maam.
Kon nee na mi ngi ñaanal ñépp ci barkeb Sëriñ Fallu.
Suñu borom may leen, may leen li ngeen bëgg.
Suñ boroom may ñu li ñu bëgg lépp.
Jotaay bi nag li ma ci gis.
Jotaay bi nag nee na lim ci gis.
Mooy ak ànd gi.
Mooy ànd gi.
Am na.
Am na.
Waaye dañ leen di ñaanal noonu.
Waaye nee na dañuy ñaanal bu baax.
Suñu borom musal leen ci ndog yi.
Suñ boroom musal ñu ci ndog yépp.
Musal leen ci pakk yi.
Musal ñu ci pakk yépp.
Ndax da ngeen doon ay tuut tànk.
Ndax dañ di ay tuut tànk yooyu.
Te àdduna soxla leen.
Te àdduna dañoo soxla.
Yéen ngeen soxla sëriñ bi.
Ñun it ñu soxla sëñ bi.
Nag seen xel war naa dal bu baax a baax.
Kon nee na suñu xel war naa dal bu baax.
Xam ne li leen di sàmm.
Xam ne li ñuy sàmm.
Mooy li ngeen sàmm seen bopp.
Mooy ñu sàmm suñu bopp.
Moo leen sàmm.
Moo ñuy sàmm.
La ca des nag ngeen bàyyi ko sëñ bi.
La ca des nag ñu bàyyi kook sëñ bi.
Ngeen fexe ba doon lenn.
Ñu fexe ba nekk benn.
Ni ko mbokk mi wax léegi.
Ni ko mbokk mi waxe léegi.
Tur yi bari na.
Tur yi bari na.
Yëpp ci cofeelu sëriñ bi la jëm.
Waaye lépp ci cofeelu Sëñ Fallu la jëm.
Te lii nag.
Lii nag.
Sëriñ Tuubaa da koo liggéey.
Sëñ Tuubaa da koo liggéey.
Ba noppi Seex Fadil gën koo feddali.
Ba noppi Seex Mamadul Fadil gën koo feddali.
Gis ko de gis ne téere Tasawudu Sixaar.
Nee na ku ne gis na téere Tasawudu Sixaar.
Ba sëñ bi wax yéen ñi ngeen caa bokk.
Ba sëñ bi wax ñun ñëpp dañ caa bokkoon.
Melokaan yi ci nekk nag.
Kon melokaan yi ca nekk.
Ngeen fexe góorgóorlu bu baax.
Ñu fexee góorgóorlu bu baax.
Seen digg.
Takk suñu ndigg.
Bokk ci ñu koy jëfe.
Ba mbokk ca ña koy jëfe.
Waaye li leen di jariñ nag.
Waaye la ñuy jariñ nag.
Ak li leen di àggale fa ngeen jëm.
Ak la ñuy àggale fa ñu jëm.
Loolu sëñ Fallu la.
Loolu Sëñ Fallu la.
Te ku bàyyee sa bopp ak sëriñ bi.
Te ku bàyyee sa bopp ak Sëñ Fallu.
Lépp day jag.
Sa lépp dina jag.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Nee na mi ngi ñu ñaanal bu baax.
Bokk ci milliardaires yi sëriñ bi.
Ñu bokk ci milliardaires yi sëriñ bi.
Bokk ci ñi am ak wér.
Bokk ci ñi am ak wér.
Ak Cawarte.
Akuk cawarte.
Ba lii gën a jëm kanam.
Ba lii gën a jëm kanam.
Soxna yi.
Soxna yi.
Suñ borom jox leen ay wéttal.
Suñ borom jox leen ay wettal yu baax.
Te li ci ëpp bokk ci yéen.
Te ci ëpp bokk ci ñun.
Te góor ñi itam.
Góor ñi it.
Suñ borom may leen ay xëy.
Suñ borom may leen ay xel yu baax.
Ba bañ mën a yor soxna yi.
Ba bañ mën a yor soxna yi bu baax.
Bu ci kenn xalaat ni nag.
Bu ci kenn xalaat ne nag.
Aajo mi ngi fajoo ci génn.
Aajoom mi ngi fajoo ci génn.
Aajo mën naa fajoo fii ci Sénégal.
Aajo ji mën naa fajoo fii ci Sénégal. Amin.
Na ko suñ borom faj.
Na ko suñ borom faj.
Ñu yàgg fi.
Ñu yàgg fi.
Ami tawfeex.
Ami tawfeex.
Saa yu ne muy gën di neex rek.
Saa yu ne muy gën di neex.
Ba àjjana.
Ba àjjana. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum. Ñu tàllal sëñ bi ñaan.
Amiin. Amiin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.